Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom jàmm. Yàlla na nu boole jàmmal, may nu fan gudd lool, wànd wiir gërëm, xel gu ànd ak ngërëm, mucc gu ànd ak muccilee. Di ñaanal mboolem way jiitu yi, yàlla na leen Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala àtte ci yërmandeem, defal leen barsàq googu nu nekk, yàlla na leen gënal àdduna bi ñu jógee. Seen mbokk la, seen xarit nag, Mass Gueye, fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbalu suba bi ci wàllu yeete. Doomu aadama nag war naa góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne jàlloore yi nga xam ne moo nekk ci alxuraanul karim, li tàmbale Bàqara ba Naas yi, képp koo xam ne suñu borom dogal na nga dégg ci yu bare bare bare, gëstu ko ci rek, di nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yeete na ba nga xam ne comme li wolof di wax naan, maanaam jaanam wàcc na, la mata wax wax na ko. Maanaam moom sunu borom subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne sunu borom dogal na nga def nangam, dinañ la fay nangam. Wa tuwaffaa kullu nafsin bimaa kasabat wa hum laa yuslamoon. Kenn ku ci ne ci yéen dinañ ko matalal ba mat sëkk, nga xam ne kenn du ko tooñ. Kon doomu aadama moom lépp ci moom la desee, maanaam ku mu neex rek nga tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub wa, ku mu neex it nga tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu sànkute wa. Doomu aadama yi nag ñu baree bari, comme ni ma koy faral di waxee, dañuy nelaw, waa ko dee da nga yeewu, day fekk nag booba rëcc paase. Te doomu aadama yi ñu ci bare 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 bari, maanaam dañuy gën di nelaw, ndax la koy waral mooy dañuy dégg lu naan nee nañu, nee nañu, maanaam daal li ñu gëm mooy àjjana moom am na ñu cay dogal ñoo xam ne dañuy wax diw na dugg àjjana, diw bu mu dugg àjjana. Loolu nag boo ko xasee gëm ci sa xol bii rek, da ngay jàpp na kon loolu mooy li wér, te fekk booba déedéet. Maanaam képp ku mën a doon rek, maanaam lam lay jariñ mooy dalay digal lu baax, di la tere lu bon. Lim lay digal ci lu baax boo ko dee def, boo liggéey Yàlla fay la fay ko. Waaye lim lay digal ci lu baax bu fekkee defoo ko, boo liggéey Yàlla fay ko bala. Waaye nag bu fekkee lim lay digal ci lu baax yow yaa koy def, maanaam te moom defu ko, boo liggéey Yàlla fay la bakkoo. Sunu borom subhaanahu wa taala dal def ne képp ko def lu baax ku ne boppam rek la koy defal, muy man amila saalihan fali nafsihi, waaye nag wa man asaa fa alayha, lépp lu waaye def ci lu bon it boppam rek la koy def. Kon doomu aadama la gën ca moom rek mooy mu yeewu, ndax gis nga ko séparation, maanaam gis nga amul menn pax moo xam ne dañuy boole ñaar ak ñett ak ñeent, déedéet. Ku nekk paxam la, ku nekk jëfam la, ku nekk bisam la, ku nekk fayam la. Ba liggéey nag yow man xiyaam moom it bu ñu dekkee, ku nekk maanaam pëlëte ci bàmmeel yi, ña bokkoon lu ñu doon def rek la ñuy boolee, muy góor, muy jigéen, muy mag, mu di ndaw. Amul diwéy sama ndijaay, amul diwéy sama baay, amul diwéy sama maam. Fay saa nu fexe fii suur yi falaan saa ba bay na xum bu nu xësee wal bufta gi nag, maanaam ba bufta gi daara doomu aadama yi dekki, amatul diwéy sama nangam. Loolu nag ñu bare bare bari dañu koo xamul, waaye buñ ko xamoon danañ góorgóorlu baax a baax te xam ne waaye lu waaye jëf boppam la koy defal. Amul kenn koo xam ne nag Yàlla suñu borom dana digle ñu ne diw moom bokku ci, wala Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala day tere ñu ne diw moom bokku ci, déedéet. Maanaam li Yàlla digle moom ñëpp la ko digal, li Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tere yi ñëpp la ko tere. Kon nag ñi xam nañu yeete, li wolof di wax nag, maanaam ñu bare bari ñi ngi yeewu, ndax li ko waral mooy maanaam ña daan nelaw, ña gëmmentu ñoo taxaw ci seen wet rek de jayeexu far daanu ci seen kaw, ñëpp far yeewu. Kon nag yeewu tegi maanaam doomu aadama war naa gën a yeewuwaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne àdduna biiru nekk ko dee dee nga, te ko dee daanaka ñu fàtte la koo mën a doon ak lu mën a doon. Tey saa yoo dégg ñu naan Yàlla na fi yàgg te wér rek, xam ne la cay mujj mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon nag bala ñoo wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, war naa fekk nga jiital ca bàmmeel ba loo xam ne boo demee man caa jariñu, ndax bàmmeel moom comme ni ñu koy faral di wax mooy bersam sàq, la nga fay mën a jariñoo mooy la nga fa dugal. Kon doomu aadama war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne képp kuy sa kilifa wala mu jiite la rek, lam lay jariñ mooy di la digal ndigal Yàlla yi, di la tere tere Yàlla yi. Soo ko defee boo léegi daal Yàlla fay la fay ko. Loolu daal danoon ko ci dolli di ko ci yeete. Doomu aadama nag bu jàppee ne maam àjjana moom dafa yomb ba maanaam kum neex rek ngay def la la neex, boo léegi daal diwa ko res. Fii ci àdduna bi sax bari na ci loo xam ne kenn resu ko, ndax bu fekkee da ngay jël alali jàmbur yi wala ngay def maanaam ay tojaange bañ jàppale ci kaso bi, kenn du ci man dara. Tey tooñ rek mooy li ko waral sa moromam doomu aadama, sàkkaa sa borom mi nga xam ne moo la sàkk defal la juróom-ñaari cër yi ne la jaamu ma, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni, nga lànk ba tëdd ca naaju, boo liggéey doo gis ko ca man dara. Sun borom nee na ñooñu dey kenn du leen mën a dimbali.